Bismil ilaahi.
Am na bis Sëriñ Tuubaa di julli ji ci biir jàkka ji ci këru njaareem gi. Am naar bu topp ci ginnaawam sol ay dàll ba ci buntu jàkka ji mu door koo summi. Bi ñu nekkee ci jàkka ji nag, taalibe yi di ko kaata ak di ko woŋ, muy yuuxu ca kaw naan: "Yaa cheikhu wakaadu yaqtuluuna nii, sëriñ bi ñu ngi may rey." Bi Sëriñ Tuubaa jullee ba wëlbati ko ne: "Ana Siré? Xanaa kooku bi ñu koy fitnaal dala fee fekkul?" Mu ne ko: "Tuub naa, tuubaaleen leen." Sëriñ bi def tekk ba mu yàgg, mu ne bëreet ne ko: "Ndaxam Siré ko defaru nga." Siiw na. Tooñ du gàllaaj, waaye xëtt ay teggin baaxul. Tuub itam amul lu mu mënta far. Naar bi dàll yi mu sol ci ginnaaw sëriñ bi moom la taalibe yi jàppee ñaawi teggin ba def ko loolu. Waaye itam sëriñ bi loolu taalibe yi def gënalu ko, ndax ak tooñ la. Yàlla nañu Yàlla dollee dimbali ci sàmm teggin yi bu baax. Ba tey lii sëriñ bi wax sëriñ Siré Lo, danañu ci xame ni sëriñ bi ñi ko toppoon bari na lool, waaye ñi ci defaru na mu ko bëggee néew na lool. Loolu nag bëggug Yàlla la subhaanahu wa taala. 100 boo gis, 10 ya ñoo cay bëgg lu baax, 10 ya juróom ña képp la ca lu baax di jaral, juróom ña ñetta ko cay am. Wala.